Macha Allahu, yooyu mu waxagun yépp dem na ba ci nelaw, nga wàññi ay nelaw. Am na ñoo xam ne fu ñu tarde ay nelaw moo leen fa tardeel. Nelaw baax na, waaye bu ëppee day lor. Dafa war a digg doomu ni lekk war a digg doomu, ni ko yonent bi jàngale. Loolu moo baax ci yaram, mooy yokk wér gi yaram, mooy dundal sa yaram. Waaye bu ko weesoo rek ak tixit lay jur ci yow, ak tixit tàyyeel. Waaw, nelaw ya daal di ñëw. Nelaw ya it nee na day tax nga fàtte sa borom, te it day rey sab xol. Yàlla na Yàlla musul ci xol bu dee. Sëñ Tuubaa nee na nelaw yu bari day reyub xol. In tudimil xiyaama fi l ashaari takun azima sha'ni inda al baari. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi, ci dénkaana bi muy dénk Sëriñ Mahmoud Mbegere, nee na ko na nga fonk naa fi la guddi. Boo saxalee ay taxawaay njël, da nga nekk ku màgg mbir fa sa boroom. Waaw, ñi nga xam ne dañuy nekk ba guddi gi sori, ñu daal di jóg, lum laaj ñu def ko, di jullil Yàlla, di ko jàngal alxuraanam ji, di ko sikkaral turam yi. Sëñ Tuubaa nee na ko ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ñoom la sunu boroom di beral ay cër. Takun azima sha'ni inda al baari, azima sha'ni inda al baari. Da nga nekk ku màgg fa sunu borom. Azima sha'ni inda man? Inda al baari, fa sunu borom. Ama al kalaamu fa huwa in kaana kathir alha al fata an dhikri rabbihi al xadir. Ñëw na nag ca wax ñi nga xam ne dañoo bëgg làng. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne mënuñoo wéet mukk di def lu leen di jariñ ëllëg. Moom kay fu ñu feexee rek am na fu ñuy dem. Ñi ko jekku dëgg am nañ ay grand place yoo xam ne ñëpp xamuñu ko. Ñëpp xam grand place yoo xam ne bu suuf seddee lañ koy fas. Boo fa demee lépp da nga ko fa gis. Te it mbooleem xabaar bi xew ci dëkk bi danañ ko fa yóbbu bu guddee. Moo tax sax ñenn ña di fa dem ngir xam li xew. Waaw, ak it nag ya fay xew ci ay yeneen ak yeneen, ay noos ak yu mel noonu. Kon waaye dañ fay toog, surtout mbokk yi, jataay yooyu ko weeru koor lay gën a bari. Am na ñoo xam ne amuñu koor, amuñu leneen, ndax amuñu jot, amuñu, defuñu dara. Mën nañuy dëkk ci grand place yi guddeeg bëccëg, mën nañ fu tëj ñu dem feneen. Waaye weeru koor lay gën a bari. Am na ñoo xam ne weeru koor bëccëg bi yépp dañ koy nelaw, guddi ga ñu waxtaan ko, waxtaan ko, attaaya ko, làng ko, def ko lijjanti ci ay kaa. Ñooñu mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci dénku sëñ Mahmoud bii nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko defal, ñooña ña ngay sànk seenu, buñ dee gone ña ngay sànk seenu ndaw, buñ dee mag ña ngay sànk seenu mag. Amal kalaamu fa huwa in kaana kathir, su baree alhal fata day foloo, day foloo cem si, da koy foloo ci mu tudd boroomam. Alhal fata an dhikri rabbihil xadir falaa takun. Kon mu ñëw ne ko nag gannaaw loolu nag mu am ci wax ju bari, bul baril say wax. Looy wax na la wóor na lu jariñ lay doon. Falaa takun mukassiral kalaami bi xayri dhikri rabbika salaami. Sa wax bu baree na doon tudd Yàlla, na doon jàng alxuraan, na doon digle lu baax, na doon tere lu bon. Waaye bul daje rek di làng ka waxtaan aka dugg ci mbiri jaamur yi di ko lëx-lëxe, yooyu baaxut. Fa kullu man lam tara fihi ajra, fa kullu ma, maa du man maa la, fa kullu ma lam tara fihi ajra min al kalaami laa taqulhu dahra. Nee na na nga téye soo làmmiñ ci wax loo xam ne wóor na la ne tuyaabu amu ca, bàkkaar kay moo ca am. Loo xam ne doo ca am yool bu ëllëgee, Yàlla du la ci sant, sa moroomi gor yi lay dégg duñ la ci naw. Nee na yooye téye ci saw làmmiñ. Lii waa jamono war nañ ko dégg de. Fa kullu ma lam tara fihi ajra min al kalaami laa taqulhu dahra. Bu ci ŋaang, bu ci ŋaang.
Lu tuyaabu nekkut, lu sa yoon nekkut, lu ngërëmul Yàlla nekkut, lu la say nawale dut nawe, bu ca ŋaang, bu ca ŋaang. Id kullu ma nataqta bil lisaani yaktubuhu malaa'iku rahmaani. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mahmoud Mbegere, mbooleem li ngay yëkkati saw làmmiñ, malaaka yi la Yàlla boole ñu ngi koy bind. Mbokk yi, ñun ñii deegut, ñun ñi nga xam ne deeguñ, ku ci ne Yàlla boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne dañuy bind say wax ak say jëf. Kii di bind yu baax yi, kii di bind ya ca des. Ñoom duñu gëmmentu bay nelaw, gëmmentu sax duñ ko def bay nelaw, duñu xiif bay lekk, duñu tayyel, duñu feebar. Na leen Yàlla binde, nam leen soxlaa, lam leen di dooy rekk la ñuy def. Malaaka mu kuy dund ku nekk daal te masoor, Yàlla boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne say jëf la ñuy bind. Mbokk yi, loolu jar naa xam, ndax ku ko xam am na yoo xam doo ca dugg. Déedéet, ku ko xam lii, ku ko xam rek avantage lay doon ci yow ci ñi ko xamut. Maanaam da nga leen jiitoo lu baree baree bari. Am na yoo xam ne ñàkk xam moo ciy dugal nit. Am na yoo xam ne ku ko xam doo ci dugg. Waaw. Id kullu ma nataxta bil lisaani yaktubuhu malaa'iku rahmaani. Nee na ko lépp loo tudd, lépp loo yëngal soo làmmiñ, lépp loo wax, malaaka yi ñu ngi koy bind de. Loolu la sëñ Tuubaa fàttali sëñ Mahmoud Mbegere. Mbokk yi, loolu ñépp ànd nañ ci. Waaw, ñépp ànd nañ ci. Malaaka yooyu ñu Yàlla booleel ñuy bind suñuy jëf guddeeg bëccëg, nelaw sax taxul ñu tàggoog yow. Lépp loo xam ne def nga ko ci sago, ci ak dal, ci ànd ak xel, danañ ko bind. Mënoo fexe ba raw leen. Ka dàq tëju, ka dàq tëju da leen di tëjuwaale te doo ko yëg. Ka dem ba bëgg a wéet moom dong ak Yàlla, moom dong ak Yàlla, toujours moom dong ak Yàlla ngay dégg ñu wax, waaye am na ñeneen ñu dugg te yëgoo leen. Muy ñooñu la Yàlla booleel, muy ñaari malaaka yi bind say jëf. Kenn mënta fexe ba tàqale kook ñoom, kenn mënta fexe ba beddi leen. Foo jëm bala ngaa dugg ñu dugg, bala ngaa dugg ñu dugg, wala ñu duggandoo yow. Booy génn ñuy génn feneen, foo jëm jëm fa. Koy wéetal danañ ko fekke. Dara mënu leen échappé dara. Mbokk yi, lii am na ñoo xam ne walaay buñ ko xam dana leen gën a dimbale. Am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi gise, fu ñu toll ñu ngi deyaate, fu ñu toll ñu ngi yëg, ñu ngi lijjanti mbir yoo xam ne maanaam du doon jàmm ci ñoom, du doon jàmmi nit. Ñu ngi yàqal seen moroomi jàmm yi. Fu ñu toll ñu ngi teg ay dil boo xam ne day yàqal nit, day tuur, day këpp yalwaanu nit. Ñooñu xamuñu lii. Ñooñu xamuñu ne lépp lu ñu def ñu ngi koy bind, te bu ëllëgee sun borom dana la taxawal bis penc say ñu ubbil la sab livre, livre bi bind ci yow, sa cër yi di wax, yoxo yi danañ wax lañ ca def, gët yi wax lañ ca def, nopp yi wax lañ ca def, làmmiñ wi, tànk yi, biir bi, pëy mi, mbooleem cër yi nga xam ne dañuy fàggu jëf. Bu ëllëgee sun borom dana la taxawal ci kanam ñépp, sa cër yi di wax ngay dégg, nga xam doo mën a miim. Foofa kenn du mën a miim, ndax làmmiñ bu waxee lam def ba noppi jeexal na ca. Nopp day wax lam dégg, jeexal na ca. Yoxo wax lam def, jeexal na ca. Tànk wax fam dem, jeexal ca. Pëy wax fam dem, jeexal ca. Biir wax liñ ci dugal. Ku noppi rek jeexal, keneen ñëw. Kenn du dugg ci mbir jaamut ndax doo ko sañ. Loolu lii nag moo jar a xam nag, lii moo jar a xam.
Mbokk yi, macha allahu, lii sëñ Tuba wax sëñ Mahmoud lu ama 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 am solo la. Wax ju bari, nelaw yu bari, lekk gu bari, xir ci dajale am poñetum àdduna, yooyu yépp day lor nit. Waxit kiy wax na jàpp na lu mu wax dañ koy bind, bu ëllëgee danañ ko ko nettali. Wa in turid an tajmaa al fadaila fa laazimi taqwa wada radaila. Wax na foofu fadail muy jikko yu baax yi, wax na radail muy jikkoy caay-caay yi, feebari xol yi. Nee na soo bëggee bari ngëneel bu ëllëgee, na nga moytu jikko yu bon yi, jikko yu bon yi, jikko yu bon yi. Fàttali ne ko kal kibri wal xasadi wal riyaai wal xiqdi wal buxli wa kal baxdaai wa xayriha min al uyubi kan nifaaq wa kat tasannuci bi qalbin wa shiqaaq wa shiqaaq. Nee na lu mel ni rëylu baaxut, du jikkoy jullit, ak añaan du cëru jullit, ngistal baaxut, li ngay def na Yàlla tax, bañ ko baax ku la defut dara, ak nay, ak dencal nit ak mbañeel, doog bax daa yëpp jege nañu, ak yudul yooyu ci jikko yu bon yi, ku mel ni naafeq ak waane waaneelu ci lu sa yoon nekkut, ak akuk noonoo, de di dencal nit ñi ay noonoo. Nee na yooyu yëpp na nga fexe ba di muñ lii nuru aw neex, aw neex-neex ci maanaam ci xol, ci ak mooy Yàlla. Mooy Yàlla, seytaane da cay wut ab neex-neex, luy nurub neex-neex. Sëñ Tuubaa ne neex-neex yooyu muñ ko, muñ ko, suur ko, gedd ko. Wakun saburan an maasin wa ala taatihi jàll fa tuutal amala. Mooy Yàlla yi del muñ la cay nuru lu neex de, topp Yàlla yi la ca nuru lu metti na nga ko muñ. Kon na nga daw ak mooy Yàlla te ko gën di sori, waaye ak topp Yàlla na nga ca nekk te nangoo muñ la ca diis wala mu nuru lu naqari. Kon moom mi ngi waajal nitu Yàlla piir. Laabiir yi muy joxe, képp ku ko déglu te def ko sa xol, di ko boole ci sa waajtaay, incha allahu du yàgg déwén nga gis ne yow mii nekk keneen nga, da ngay soppiku, da ngay gis ne keneen nga. Ah, xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu summa shukru. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa nafaxana bi barakaatihi nee na jikkoy julli dëgg, jikkoy julli dëgg nee na mooy muñ ak dëggu ak bàyyee sa bopp ak Yàlla ak di sant xéewalam yi. Nee na ñeent yi mooy jikkoy julli dëgg. Te it ku mel ne neen gis ko, ku mel ne neen gis ko. Kon muñ jikkoy jullit la, dëggu jikkoy jullit la, bàyyee sa bopp ak Yàlla maanaam mooy nangu dogal jikkoy jullit la, di sant xéewalam jikkoy jullit la, dëddu àdduna ak yamel ni moom, zuhdu jikkoy jullit la, sellal ci li ngay def wala nga di ko wax wala nga di ko yéene jikkoy jullit la, tabe ci sa alal jikkoy jullit la, di noppi ci loo xam ne jëru ko jikkoy jullit la, ak di sàmm sa cër yépp yi fàggu jëf nga sàmm leen ba kenn du ci dugg ci lu yoonam nekkul, ak kersa. Kersa it mat naa am, kersa wu ak Yàlla, kersa wu ak sa bopp, kersa wu ak ñi ngay dundandool.
Ak di laabirante ak sa moroomi jaam ñi. Koo gis mu ne ci loo xam ne gis nga ne mënoon na ko defaraat, nga seet noo ko contacter, nga wax ak moom. Yàlla da lay dencal tuyaaba ju bari, donte koo ko déggu la, donte nee na la xam wala sa yoon nekku ci, Yàlla dégg na la te bindal na la tuyaaba ju bari. Koo gis mu nekk ci noo xam ne rek mënoon naa gën a defar aw doxinam, fexeel ba wut foo ko jaar laabiire ko. Bu nangoo fele xam do sukkuru, bu la jànnee Yàlla jànniwu la, Yàlla dégg na la te ton kontaan na ci yow te bindal na la tuyaaba. Kon laabirante ak teggiinu ak ñépp ak doylu, doyloo kan? Doyloo Yàlla. Wa nusxu wal adabu wal xanaatu bi rabbina al jalili kulla saa, kulla saa. Fa haythuma atayta qawman fatta'it wala takun mustacjilan wala tahit wala tuxaalithum sarian xabla an taarifa sha'nahum jamian fi l alan. Fii nag xaaj bii nag sëñ bi daa bëgg nit ñi yittewoo seenub jaxasoo ak seenub jëflante ak seenub duggante ak nit ñi. Lu am solo la, xaaj bu am solo la. Am na ñoo xam ne ni ñuy duggee nit baaxut, ni ñuy jaxasoog nit, ni ñuy nekkeek moom. Am na ñoo xam ne bu ñëwoon dañuy bëgg ci benn jataay bi ñu xam sa lépp, di la laaj, di laaj rek, laaj bu daanu ñu indi beneen. Am na ñoo xam ne buñ bëggee bu ñuy toog yow dañuy mel ni ku lay seetaan, dañoo mel ni ku fay pour seetaan la, dañ lay xool kaw ba suuf. Waaw, am na ñoo xam ne buñ ñëwee toog dañuy mel ni dañoo ñëw ngir xamle seen bopp, di nettali seen bopp, seeni histoire, seeni jaar-jaar. Luñ mën a dugg buñ waxee tuuti rek daal di def hors sujet dem ci seen bopp. Ana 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 yooyu yëpp ak ñàkk a nite la, ak nitoo diku la. Dafa mel ni xaaj boobu nag dafa yitteel Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mu ne bul gis nit rek daal di koy dugg, bëgg ko dugg ci benn bis bi, bëgg koo xamal sa bopp ci benn bis bi, bëgg a xam léppam ci benn bis bi. Nee na loolu du yëfi nit, bu ko def. Faay suma atayte xaw man fatta it wala takun mustaajilan wala tahit. Nee na bul yàkkamti, bul yàkkamti, bul parax paraxee nit, na nga teey, nay kenn nay mbooloo, na nga teey, defal ndànk bala ñu laa ragal. Yenn yi boo ko defee nit sax da lay ragal, day xam ne kii léppam ñëwut, am na lu mu bàyyi gannaawam. Bul jaxasoo ak ñoom jaxasoo bu gaaw, jaxasoo bu ñu baakale, bu ñu yàkkamti. Ndax léeg-léeg nga gis ku dooye di ci kaw te bari bagaas lool ci biir. Id rubba abdin sha'nuhu haqiiru fi zahirin wa dimnuhu kabiru, wa rubba abdin sha'nuhu azimu fi zahirin wa dimnuhu damimu. Léeg-léeg nga gis ku taaru ci kaw, waaw, gànjaru lu ne mu sol ko, nga defe ne kii day cër bu rëy rëy la am ci Yàlla te amul benn wàccuwaay fa sun borom. Kon jafe na ko ngir xam nit daa di ñëw nag. Gannaaw zahirus nit ki mënee su cee xame daray nit ki zahirus, te baatin bi yombut a yegg. Kon jafe-jafe am na. Ñun zahir leen gën a mën a xam, ndekete zahiru nit di su ci xame daray nit ki. Zahir moom zahir rek la tudd, maa zahara, lii feeñ. Léeg-léeg nga gis ku zahiram taaru lool, koo gis xemmeem ko, baatin ba dara néewu fa. Waaye léeg-léeg nga gis ku zahiram doyadi, boo ko gisee boo gaawee xeeb nit nga xeeb ko, waaye baatinam sunu borom dénk na ko bagage yu baree baree bare. Lii nag macha Allah, ku ko xam mën na laa jëriñ. Ah, ku ko xam mën na laa jëriñ.
Wa baada al ixtiyaari ashirhum ala shariatin la bidaatin faltaxqila. Nay kenn nay mbooloo, bu leen Yàlla boolee mbir nga ngeen di duggante, nga jaar yoon wi mu la wax, nga bañ a yàkkamti sa lenn, nga teey sa lépp, nga may ko jàmmam, bakkoog léppam, ngeen ànd ca la leen boole. Boo demee nag ba Yàlla am yum la woon ci moom, comme ni muy wone yow tam say mbir ci ñoom, bu boobaa nag ak loo mën a gis ci ñoom, ak loo mën a yaakaar, ak loo mën a bëgg ci ñoom, nanga ko wut ci sariya. Bul jalgati mukk lu waaye nga xam ne sariya teg na ko. Nanga ko wut ci sariya, waaye bul jëflante kenn ci bidaa. Asirhum ala shariatin, na nga jamonoonte, na nga jaxasoo, na nga jëflante ak sa waa jamono ci sharia, ci sharia, la bidaatin. Bul ànd ak kenn ci bidaa. Xam nga lii lu am solo la, lu ama am solo la. Fa jaalisi alladi ala al ilahi yadullu abdan laa takun bilaahi. Sëñ Tuubaa nee na ka ngay toogal nang ko tànn, na doon koo xam ne léppam dalay fàttali Yàlla, ay waxam, ay jëfam, xaalam dalay fàttali Yàlla. Moom Yàllaa ko yitteel, mbirum Yàlla lay wax. Moo tax mu ne la ki ngay jaxasool, ki ngay toogal, na doon koo xam ne léppam dalay fàttali Yàlla. Fa jaalisi alladi ala al ilahi yadullu abdan laa takun bilaahi, laa takun bilaahi. Bul jaxasoo kenn ci am po ak ci caaxaan. Wa jaalisi alladi yadulluka ala mawlaaka xiiluhu fa tasdaada al ula. Koo xam ne daal xaalam dalay fàttali Yàlla, ay waxam dalay fàttali Yàlla, ay jëfam dalay fàttali Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na booy wut àndandoo, booy jaxasoo, na nga jaxasoo ku mel nii, te ca biir jaxasoo ba ngay sàmmonteeg luwaay sariya yi, te loo gën a mën a sori bidaa moo gën. Mbokk yi, lii defe nga ne kenn wax na nit lu ko gën? Ah, kenn waxul nit lu ko gën, kenn waxul nit lu gën lii. Waaw, lii mooy Yàlla, lii mooy alxuraan, lii mooy sharia, lii mooy sunna, lii mooy lépp lu baax. Lenn raxu ci loo xam ne du lu baax. Kon dénkaane yii nañ ko yee, nañ ko yee, nañ ko jàngalewaat, nañ ko jàngaat, nañ ci waxtaan te bàyyi conneries yi. Conneries yi mooy léeb yi ak lupp yi, mooy yi ñuy nasale ci sun xelum bopp, yi ñuy nasale ci sun xelum bopp. Ku mel ni man, mën naa wax ngir bëgg ku ko yéem, mën naa wax ngir sax bëgg ko jox alalam. Kooku xam nga ne kii wax ngir bëgg ku ko yéem, kii wax ngir bëgg ko jox alal, waaye xam nga ne kooku mënta wax lu jëriñ. Ah, la ko tax a jóg rek lay xool. Daa bëgg daal ñu yéem ko, moom moo fi dàq wax. Daa bëgg daal ñu di ko jox alal, di ko invité ci ndaje yi, loolu lay wax. Waaye mbokk yi, dundu gu gàtt gi ne ko sëñ bi jàngale ci njëlbéen gi, te waxtu wu jàll dootu ñëwaat. Danaa koy faral di wax, bis bu nekk benn la ci suñ dund gi. Ajjumay tey jii benn ajjuma képp la ci. Beneen bu ñëwaat tudd ajjuma, da koo tudd rekk de, waaye bii moom day jàll, te bu jàllee jeex na. Benn képp la ci suñ dund gi. Tey li Yàlla dogal nga am ko, faaw da nga ko am. Maa ngi leen di delloo ci hadisul xilqa. Hadisul xilqa, aaya yi ne ci alxuraan te ñetti baat yi di ca rot di dendandoo, nutfa, mudduxa, alaqa, aaya yooyu la hadisul xilqa di tekki. Suñ dund gii, lépp li ciy xew, sunu borom moo ngi ko bind ci suñ biir yaay yi. Kon lu jar daw bay daan amu fi. Lenn lu jar daw bay daan amu fi. Adduna si lenn lu aju ci ay pexe amu fi. Lépp Yàllaa ko dogal, te nam ko dogale na lay amee.
Kenn amul kattanu maanaam man cee soppi dara. Du kenn nag, du kenn. Kon radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Ñëwate ne fii lu am solo.